Waaw, d'accord, di la nuyu, di nuyu waa Dakar TV, di la wax ne ki nga ma laaj léegi di Alaaji Boy Bambara Aliou Camara, yàlla na ko Yàlla yërëm te Yàlla xare ko aljana te Yàlla may ñu ñàgg di ko ñaanal. Mu doon champion bu mag nag, champion boo xam ne li mu formé ci ay mbër ak li mu def ci làmb, notamment mbapat, nga xam ne mbapat mooy encyclopédie làmb. Boy Bambara du ko jeexal. Boy Bambara dafa mbapat mbapat ba ñu bari def na woon sax du ñëw arène. Après mu dugg ci arène bi, def ci li mu ci def. Mais Boy Bambara dafa bari woon qualité. Boy Bambara, booy xool génération yu bari ci mbappatam la ñu génne ci formation, parce que mbapat formation la. Kon bu demee ba nekk entraîneur équipe nationale, dem Montréal, dem Munich, dem Algérie, foofu yëpp mu dem fa, ak ay Union soviétique yëpp mu dem fa, yóbbu fa équipe nationale, indi ay médaille d'or, nekkoon entraîneur ñoom Pape Diop Boston, ñoom dem si Yàlla Modou Pouy, ñoom dem si Yàlla Arona Mané, ñoom Robert Diouf, ñoom Amoura Sarr, ba ci Kati Kati Diop mi ñëpp mu yoroon leen équipe nationale. Ba pare ak li mu def ci làmb, yor drapeau yi nga xam ne en 69, muy drapeau yoo xam ne presque yi ëpp valeur ci drapeau, mu yoroon ko ci jamono jooju. Delluwaat encore jël Coupe du Sénégal bi. Bien vrai que combat ba mook Modou Pouy, Modou Pouy da ko éliminé woon, mais comme Pape Diop ak kii dafa amoon lu ca xew, ñu éliminé leen, mu doon chance mu jël drapeau boobu muy Coupe du Sénégal bi. Yooyu yëpp Boy Bambara def ko. Ma seetaan ko benn combat boo xam ne mook Doudou Bakk, ndeysaan. Loolu foog ma koy wax parce que dama gis seen combat metti woon lool, Iba stadium bi Iba Mar, maa ngi toog. Mais après dama gis ne bi ñu jeexalee làmb, ñoom ñaar ay xarit lañu, ba Boy Bambara moo dëj Doudou Bakk, moo ko denc, tey fekki na ko. Kooku mooy Boy Bambara, doon sunu kilifa, doon sunu baay, doon sunu nijaay. Yàlla na ko Yàlla xaare aljana. Waaw, loolu laa mën a wax ci Boy Bambara. Am na yeneen sori. Waaw, am na lu mu perte, yàgg na ko perte sax. Peut-être sax xëy na xale yi comprendre ñu woon Boy Bambara. Boy Bambara doon agir en tant qu'entraîneur, rythme coach la yoroon. Moo tax bu daan def commentaire, yenn xale yi di mer, ils n'avaient rien compris. Évidemment mënuñu ko comprendre ndax xamuñu ko. Ñun ñoo xam Boy Bambara, ñun ñoo xam. Et puis Boy Bambara, il est membre fondateur de l'écurie Mermoz. Écurie mi ngi commencé di former wu carrément en 85. Kamal Saleme mi moo ko commencé doon ko dugal. Kamal moo toogoon benn moment fu ne mu jële fa ay technicien, jël Boy Bambara nag ak ñoom Mbiita, ñoom Modou Pouy, ñu créé écurie Mermoz. Membre fondateur écurie Mermoz la. Kon nga xam ne Boy Bambara bari na lu bari lu mu liggéey ci làmb.
Kon man El Hadj Bécaye Mbaye maa ngi seetaan DK TV.
Man Malick Thiandoum maa ngi seetaan DK TV.
Oui, man Moustapha Guèye maa ngi seetaan DK TV.